Ayca, mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, ba tey gis ngeen ko, drapeau Fadel bi moom la gars yi tàllal noonu. Léegi nag Fadel, drapeau Fadel bi moom la gars yi tàllal noonu. Ayca, gis nga ko ci diggante Jacob Balde ak ki nga xamante ni moo di tabarkalla booy bi ñu daal di fas yéene dajeeg moom. Léegi nag Fadel a ngi noonu dugg ci biir, ñu daal di ko présenté, mu yëkkati Dakar ba daal di yëkkati drapeau am, ànd ceeg waa Dakar Buzz yëpp ak képp ku nga xamante ni rek moo di mbokkam ak ay am di jàmmam. Mère Binta Faye gis nañ ko mu jógee ba fi nga xamante ni moo di Ngaparou daal di ñëw. Mais buur Fadel tey awa buuru këram laa nal de.
Ah mais wax na dëgg, mais nag góor benn jabar la.
Noonu góor wax na loolu.
Yambar la.
Mais nëbbu ko nag de.
Mais yambar la.
Nee na mooy aaw ba ñeenteel.
Yambar la moo.
Mais booboo baax nag, réew mi foofu la toll, réew mi daa métti buur.
Yow saytaan nga def sa jëkkër benn jabar la. Li ngay Li ngay wax ni loolu rek nga war a wax di.
Loo ci xam, loo ci xam? Mais lamb ji loo ci xam diggante Boy Jacob ak beneen boy bi nu mu tudd sax?
Waa xam nga Fadel mook Boy Jobaas.
Waaw, Boy Jobaas.
Di drapeau boo xamante drapeau bu bien mérité la. Fadel tey xoolal yow laal la Fadel li mu jot def ci réew mi, donc loolu mérite la. Tey nee naa ko élément nga boo xamante ne que vraiment sagal nga reporter yëpp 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 yëpp, vraiment vraiment il a du mérite.
Ayca, mi ngi noonu, xaaral ñu jël ko après ñu ñëwaat.
Boo xamante ni nii day bés bu spécial ci bis yi.
Dëgg la.
Yàlla sunu borom dafa dogal tey askanu ngéwél moo woote. Li tax askanu ngéwél moo woote, Fadal, ab askan boo ci sargalee kenn, sargal nga ñëpp. Dieye Production lii mu def nekkul guléet mu def ko, nekkul bis bii rek lañ lay soog a sargal ci làmb. Làmb yàgg na laa sargal te bokk nga ci xale yi mujjee ñëw ci làmb. Xam nga lu waral làmb di la sargal? Da nga am jom, da nga am fulla, da ngaa bëgg sa bopp, da ngaa xam ci ban askan nga bokk, da ngaa xam yow yaay kan ba pare doonu sa turandoo Cheikh Mouhamad Fadal. Bis bi nag day bés boo xamante ni nii ku ci waxul lekk da ngaa amul temps, ku ñëwul it da ngaa amul temps, ndax bis bi daa yaatu, waaye yàlla nañ la yàgg a sargal.
Amiin.
Fadal tey ànd nga ak say mbokk.
Amiin.
Ànd nga ak askan wi, ànd nga ak ñi nga war a àndal. Su ma xoolee sa ginnaaw gis ci Xaadim ñi ngi rek doy na ci kóllëre. Su ma gëstoo sa ginnaaw gis sa yeneen xarit, xam ne yow ko fàttewoo dem ba ci maire Binta Faye mi nga xamante ne nii bu ko Sénégal xamee yow yaa tax ci sa liggéey. Fadal, Fadal, ci sa liggéey nga ciy liggéey loo xamante da nga ciy jaamu Yàlla, da ngay liggéey di wër ay nit yoo xamante dañoo am jafe-jafe, ngay fexe ñu leen di faj. Loolu nit ku xolam baaxul mënu ko. Yàlla na la Yàlla lafal cat.
Ayca, mi ngi noonu Bécaye, Jacob Balde ak Boy Jobaas, comme ni ma la ko waxee léegi rek, gannaaw ba tax combat bi taxawee, ku nekk daal di lekk sa avance su morom, waajur yi daal di dugg, ku nekk daal di wuti ñaan, xarit yi daal di dugg, ku nekk daal di wuti ñaan, dëkkandoo yi daal di dugg, ku nekk daal di wuti ñaan. Ñu ànd ak supporters yi jógee seeni kër, ku nekk waajuram ñaanal ko, mu daal di am yaakaar bu rëy, ànd ak supporters yi daal di ñëw nag ci stade bi. Ku nekk it bàkku na wane ni mu mënee. Di leen fàttali rek ba tey drapeau Fadel la, borom Dakar Buzz social, nga xamante ni nee naa leen soxla yi mooy soxlaam, yitte yi mooy yitteem, lekkul naanul, malade yi ñooy ay xaritam. Waaye nag li ma jaaxal mooy arbitre dafa sifflé sifflé rek, benn avertissement am. Gaa bi nag kenn gisul, am na ku génnee dara ci loxoom daal di sànni. Xaw ma nag ba tey ñoom ñaar kan la ci ñoom ñaar. Waa Boy Jobaas la ak ki nga xamante ni mooy Jacob. Ñu ngi noonu, drapeau Fadel la ñuy daal di bëre tey fi la ci arena bi. Ah, ku nekk ma xool kii nag tànk càmmoñ la dugal, kii dugal tànk ndeyjoor, wala ñoom ñaar ñëpp tànk ndeyjoor la. Ayca, mi ngi noonu, Jacob kor na ko, Jacob kor na ko, waaye mi ngi door ci suuf nag, mi ngi door ci suuf. Ba Jacob moo ñu féete ndeyjoor. Ba tey di leen fàttali rek Boy Jobaas mi ngi noonu daal dina téye. Dafa mel ni mbëri danoo sonn, waaye ba tey Jacob a ngi door nag, bàyyiwut. Mais Seydou, tey lamb ji daa ala daw mi de. Ay waay, drapeau Fadel bi fu mu jëm? Ayca, benn téere wadd na ci seen diggante ñoom ñaar. Ba tey Jacob moo ñu wan ginnaaw.
Ñu ngi jàppante taxaw, waaye ba tey Jacob mi ngi dóor. Boy Diobass nag fayuwul, xëy na day xalaat fan la ko war a dóor. Waa dóor fayu, ku mën sa morom duma.
Moo tax arbitre bi dafa déggoo mu koy wax ne ko am na foo xam ne dañ ko interdit, kenn du fa.
Dañ ko interdit, waaw, parce que da doon laaw. Waaw, da doon def fu mu jot rek dóor, da doon laaw. Ayca, supporters yaa ngi noonu, supporters yi kontaan nañu. Xam nga ne bu ñu yóbboo sa mbër ardo moom da ngay daal di jàpp confiance. Waaw, jàpp ne sa mbër daa mën na. Jacob ba ngi door, Boy Diobass mi ngi téye rek taxaw.
Mais xoolal cameraman bi tey café bi naan moom, ay waay, di filmaale. Cameraman bi rek kenn dàq ko moom, ay waay.
Nee na kenn du caméramanu Dakar Buzz bi.
Moom ne ko muy peñe bopp bi.
Oh, loolu bu amoon day rafet. Ayca, Jacob mi ngi bëre lu nice waay, mi ngi teel, mu ngi bëre lu nice waay. Ayca, Jacob a ngi, mais Jacob, fi nga jàpp baaxut, bàyyil foofu. Jacob, fi nga téye baaxut. Ayca, Jacob jël na ko. Attention, Jacob jël na ko. Jacob jël na ko. Ba tey ñu ngi jàppante. Jacob a ngi téye ci ngemb gi, ñaari loxoom yëpp am na ngemb gi. Ayca, ayca, attention, Jacob jël na ko. Jacob Baldé jël na boy bi sànq ñaari yoon, booba ñetteelu yoon bi. Boy Diobass rëppeelu na. Boy Diobass rëppeelu na. Oh, laay laay la la. Ayca, Jacob jël na ko. Jacob daan na Boy Diobass. Jacob daan na Boy Diobass.
Jël na drapeau Fadel ba nag.
Laay laay la la. Ma ne Jacob a ngi noonu, Jacob Baldé. Jacob jël na drapeau Fadel bi. Ah, Jacob daan na ko. Daan na ko jël bu set wecc, jël bu kenn dul weerante. Ayca, mi ngi noonu Seydou, mu nekk lu am solo. Ayca, Boy Diobass a ngi noonu toog, waaye Jacob ñëw na di wax ak moom, mi ngi koy dey. Nee na ko tey day naqari, suba day neex. Laay laay la la. Mbir mu doy waar a ngi noonu. Ayca Seydou.
Di sant samay ñaari waajur, di wax maa ngi rendre hommage aussi sama mag ju ma bokkal benn baay mi Modou Niang. Daaw mu joxe drapeau bi, ren fekk ko fi. Maa ngi ñaan Yàlla Yàlla seral ay yaxam. Di gërëm nag sama néegu ndey, di gërëm sama néegu baay, di gërëm sama taaw papa Badara Niang, di si teg Jili Niang. Barki démb dafa ñëw sama kër, indi fa ceeb bu bari, teg ci lu bari, te moom ba mu ñuy dimbali du tey. May ñaan liggéey wut, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Nit ku baax koo xam ne moo nu yor ba nu mënagul dara. Di gërëm tam ki nga xam ne moom mooy Amadou, borom Dakar Buzz. Yow laal la xam nga Amadou nekk dis ku baax, nit koo xam ne benn nit la. Di ñaan Dakar Buzz mu raw ci presse yi. Di gërëm sama doom baay jóge ba Tëngéej, ñëw indil ma ay complet, décoré ma ko ci bis bi. Di ñaanal nag sama soxna, Yàlla bàyyi ma ak moom, ndax jigéen diwu ma ban àndee ba tey damaa yokk, macha Allah, may wàññeeku.
Mais ban cadeau ngay waajal ci Saint-Valentin bi?
Loolu surprise laa ko def, ndax da ngaa bëri yokk wax te loo xam mu siiw. Loo xam mu siiw, moo tax ba may nëbb samay wax.
Mais masal ma ci, masal ma ci.
Non, loolu maa ngi madame la 8 kilos lay nekk.
Mais yaa ngi koy préparé suba.
Loolu mën ta ñàkk parce que Saint-Valentin laa ko takkoon. Mu sëy si woon Saint-Valentin, moo tax xam nga ne loolu mën ta ñàkk, maa ngi moom faaw mu metti, faaw mu metti.
Mais tey en tant que nitu làmb, naka nga gisee combat bi?
Neex na, boo xoolee combat Fadel rek ni mu méttee, da ngay wan ni kon jëf day fay, day fay borom. Combat bi yàgg na. Boy Diobass de mérité wul, jàmbaar la, da daan am tey daa war a ñàkk, ñàkk na. Di félicité ki nga xam ne mooy Jacob, di ñaan daal la ko ndam li jik, di wax Boy Diobass na defarwaat. Lii leen doon ñaan mu jeex ci jàmm. Bëre am na, xeex am na, Jacob daan na ko. Boy Diobass na defarwaat te xam ne lii ñëw mooy dàq.
Ñu waajal déwén ndax drapeau bi chaque année day am.
Loolu mënta ñàkk. Jéey moom l'infatigable. Jéey daf ma tuddee drapeau, mais day def social. Dugal naa kaa xale bi war a opéré lu mat 800 000, mu woo ma ne ma kaay, ma ñëw, mu jox ma 800 000, ne ma jox ko mu opéré ko te bul ma tudd. Kon Jéey dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Di gërëm Abdou Lahad Ndiaye, ndax su ko Jéey mënee Abdou Lahad moo tax. Di gërëm presse bi yëpp, ku lim juum, presse bi yëpp maa leen di gërëm. Di gërëm maire Binta Faye, jóge na ba Ngapparu ñëw ngir sama jëmm ji. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di gërëm sama doom baay, wax naa ko léegi, Seydou, jëlama sama doom baay, dafay indi ay mbubb yu bëri, décoré ma ko.
Wàcceel sa masque.
Ana mbubb yi? Mbubb yaa ngi nii, mu décoré ma ko.
Wàcceel masque bi ñu gis la.
Ne ma dama lay solal. Di téye, ne ma dama lay solal, te ku ne xam na ni Ne ma dama lay solal muy lu rëy ci man, loo xam ne teguma ko sax, muy nit ku baax. May ñaan Yàlla boo tàggu teraanga, Yàlla na sa jàmm yàgg. Mais Lalla, maa ngi gërëm bu baax sama néegu baay bi nga xam ne dan maa jàppale. Daba Jaañ, maa ngi lay gërëm, di gërëm sama mag ji, du sama mag, sama baay la, Jili Ñang. Ma bëgg mu sànni ci ñaari baat, ndax bu say sam baay taxawoon tey mooy wax. Kon Jili, faaw nga sànni ci ay baat.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di sant.
Ban yëg-yëg nga am tey ci bésu Fadel?
Kontaan torop, di ko yéenal jàmm. Fu mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Mu nekk rakk ju ñu fonk, ju ñu kontaan ci moom. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokkal xam yéen kiyam. Kontaan nañ ci moom, gërëm nañ ko. Xol sama xol sedd ba mënumaa wax. Lépp lu ma kii rek xamal ne mënu ma ko def. Sama xol sedd na.
Di gërëm Anta Sey depuis Amérique, dafa yónnee sama kër délégation bu am solo. Di gërëm Taaliba Cheikh na, di gërëm képp koo xam ne déplacé go ñëw sama kër. Anta Sey ma nga Amérique, waaye dafa yónnee ay sëram lu bari, jox ma xaalis bu bari. May ñaan Anta, Yàlla defal la jàmm, yow ak sa doom Omar, te Yàlla yokk say xéewal. Waaw.
Dinaa ko jàpp muy moom it di ko teral, ndax yow soxlawuñ ku ñu wane, waaye yow doo milliardaire, mais nit ñi ñoo la soxla. Gis nga, may dégg? Yow xam nga li ñu boole bu baax.
Wallaay xam naa ko.
Du ay milliards de.
Déedéet.
Du ay millions tamit. Mais xam li ñu boole mooy sa jëf. Dama am bés nga bàyyi sa lépp ñëw.
Looloo ma war.
Yow boo xooloon ba kiri koro dañuy dikk. Moo tax sànq moom mi ma ne ko xoolal, dañ lay jàppale bu baax.
Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax, ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe, ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seetil Seex, mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi: 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw, mu jox leen si bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Mi ngi noonu, mbër mi ñëw na. Seydou, mbër mi ñëw na. Jacob ñëw na.
Waaw, noo leen def rek.
Jacob, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, fii la ëppee, maa ngi leen di fay yéen ñëpp.
Naka nga gisee sa làmb?
Waaw, sant Yàlla rek, di gërëm Fadel, jàpp na si bu baax a baax a baax, xaalis bëri la ma jox. Waaw, mooy loolu, di gërëm ñi may àndal, di gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm waa Pikine yëpp. Drapeau bi, alhamdulilah ba mu desee Pikine. Waaw, macha Allah. Mooy loolu.
Mi ngi noonu, nga bëree lu rafet. Combat bi métti woon na torop. Préparation bi, naka nga ko waajee?
Waaw, préparation yi métti moo tax combat bi il faut mu métti. Warul yomb, lu yomb baaxul si góor. Yàlla nañ si Yàlla musal.
Aca, ana drapeau bi? Ko drapeau. Drapeau bi.
Waaw, dara du fi génn, dara du fi génn, mooy loolu.
Drapeau bi fu mu jógee? Pikine.
Pikine la jógee te Pikine la def. Waaw, mooy loolu. Jërëjëf, kontaan.
Yàlla na la jig, Yàlla na la jig, Yàlla na nekk sa njiglaay. Kontaan nañu.
Ah waaw, incha Allah.
Ñëwal kër ga.
Jeex na.
Ñëwal kër ga, da àndal ak moom, ndax kontaan naa. Maa ngi lay encouragé, di la félicité. Jàmbaar nga, borom jom nga. Combat bi yàgg na, waaye wane nga jom, wane nga fulla. Di encouragé tam Boy Jabaas, démérité wul, ndax da nga doon wut Mais Yàlla ci yow la ko dogale, Yàlla na la ndam di jik. Maa ngi ñaan Yàlla defal la jàmm, Yàlla defal sutura. Drapeau Fadel na ku ko jël làmb dina la dégg, Yàlla nga bokk ci ñuy dégg. Kontaan naa ci.
Waaw, di gërëm suñu maam mère Binta Faye, di ko ñaanal gudd fan bu baax a baax a baax a baax. Gis nañ déplacement bi métti na trop, mais ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di ñaanal Ama nag le 13 moom tamit mu ñëw bëre combat bu yomb. Man lu mu naroon bëre lu métti yëpp Yàlla naa ko bëre. Waaw, Yàlla na bëre combat bu gën a gaaw si at bi.
Ñu ngi nag daal di taxaw ak ki nga xamante ni moo di Assane Ndiaye, Bawol Production, Bawol Bawol bu mag bi. Assane, maa ngi lay nuyu.
Laala, maa lay fay.
Mais Assane, sa jasneer lan la?
Waa lii de sama rakk fi jaar rek na ma tey solal lii.
Noo tey temps yi am nga xaalis.
Waa sant rek, maa ngi sant bu baax nag.
Ayca, ñu gis la tey ci Dieye Production, ban yëg-yëg nga am ci làmb ji?
Waa làmb ji macha Allah, di féliciter Dieye et puis di féliciter Fadel bu Dakar Buzz. Xale la bu mën a liggéey, bu doon jàmbaar. Tey làmb ji dafa neex. Li ma si gën a neex mooy ay ndaw ñoo ko bëree. Gis nga stade bi ni mel. Kon làmb ndaw yi am nañ ci cër, nañ leen ko jox bu baax a baax. Kontaan naa trop. Boo gisee stade bi ni mu mel, bu ne la ay kase yu ndaw, xale yu ndaw ñoo ko bëree. Xam ne làmb am na changement yu bëri. Gisal làmb ji ni mu feesee, amul sponsor. Loolu it war nañ ko xoolaat. Da ngay gis yenn combat yi du doon dara, fees dell ak sponsor. Loolu pour lan la?
Kon gars yi de dañoo jéng.
Non, dañuy jéng, mais xaw ma dañoo bëggul visibilité, xaw ma dañoo xamul. Mais nañ xool làmb yu am important ñu siy dugg. Comprendre nga? Di kontaan ci mbër yi ndax lii yombul. Da ngay tëgg combat yu mag, stade bi dara du fa ne, fees dell ak sponsor, mais visibilité lii la stade bëgg te nii lañ koy defee. Waaw.
Assane, lan ngay waajal?
Waaw, maa ngi ñëw combat yu doy waar na ma ko daan defee rek. Cinq grands combats, feesal stade bi, Sénégal jëm kanam.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay bëggee nag, liggéey bi rafet na trop, maa ngi lay suivre. Jaajëf.
Drapeau Fadel bi.
Waaw, Fadel moom bisam nii rek lay mën a mel ndax borom baax la. Nit ku baax la, suñu xarit la, ku yëg doomu aadama la, ku mën a dimbali nit. Kon moom su xewlee nii rek la war a mel. Ah, man nag mooy loolu, mais xam naa ne daal borom xol bu baax la, mais nit ku baax la te la bu baax rek lay am si làmb ji. Ndax Fadel jàmbaar la te borom xol bu rafet la te day dimbali doomu aadama. Loolu moo am solo.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa la.
Ban yëg-yëg nga am ci drapeau Fadel bi?
Ba li ngay def waay.
Fadel sa doomu ndey la.
Fadel sama lépp la, mënu maa wax si moom parce que dafa baax te nit baax moom ëmb na lépp. Merci.
Ayca Seydou, topp ma. Sëñ bi, nuyu nañu la.
Jaar naa leen.
Wàcceel masque bi ñu gis la, bàyyi laqatu yi. Xanaa bi ngay ñëw tàggu woo madame?
Si, tàggoo naa.
Ayca, naka nga gisee drapeau Fadel bi?
Waaw, Fadel dafa nekk sunu xarit, nekk sunu doomu nday, nekk koo xam ne kenn la ci ñun. Wax dëgg Yàlla, muy borom social yi ki nga xam te ne ndeysaan bu xewlee ñëpp jóg. Moo tax tey Dakar Buzz yëpp, ñëpp bàyyi seen yitte ñëw ngir moom, ndax Fadel kenn mënu ko fay. Dañ koy ñaanal Yàlla, di ñaanal tamit équipe Dakar Buzz yëpp, sunu borom dafa leen xéewal, dafa leen teraanga. Ànd bi ñu ànd, sunu borom gën koo dëggal, yàggal ko, yaatal ko daal ba quatrième édition di ñëw incha Allah ci yeneen kii incha Allah rabbi. Am nañ mbégte bu baax a baax.
Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yow lan nga ci Fadel? Daa mel ni cofoo bés bi de.
Du ma ko cof ndax Fadel sama nijaay la, mook sama yaay moo bokk benn baay, muy sama nijaay ju baax, ju bëgg ay jarbaatam. Bañ na ko ba jarbaat rek la ñuy woowee ndax bëgg gum ñu bëgg, bëgg fameem, bëgg ay rakkam, bëgg ay mbokkam. Jabaram di sama rakk, ñu bokk benn baay. Loolu laa doon ci bis.
Ah, yan conseil nga koy jox ci liggéeyam?
Xanaa nag mu gën cee dëgër rek ndax nit ku baax la. Nit moom boo defu dara doo am dara, ndax lay lii mu def nii, tëdd di nelaw mayewu ko. Am na lu mu def, mais na teg fi mu teg tànk ba mu ko teggi, na ko gën a yokku. Baax na, yiw na, Yàlla na ko Yàlla gën a kattanal ci liggéeyam daal. Loolu rek la ñuy ñaan.
Yaay booy, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay.
Ban yëg-yëg nga am tey ci bésu Fadel bi?
Bisu Fadel, Fadel dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ndax papaam ak sunu yaay bokk ndey ak baay. Ñun ñi ñoo di jaamam, mu yendoog ñun, berndeel ñu, teral ñu, may ñuy junni. Kon dañ koy ñaanal, yal na Yàlla yokk fanam, sàmm ko, aar ko, dëgëral ko, lépp lu muy yóotu moog waajuram mu baax suñu bàjjen ndey laam, yal na Yàlla guddal fanam ak i rakkam. Di ñaanal Binta soxnaam si, yal na leen Yàlla jubale, Yàlla def ci njaboot gu barkeel. Fadal Ñang daal ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal sunu sang bi, yal na yokku ba yëg ko ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi koy sant bu baax, ñun ay jaamam lañu nag, waaye teral nañ ci bisu ba ñu kontaan, yal na ko Yàlla teral. Wasalaam.
Gunge si ko muy suñu doomu nijaay, baax, bëgg ay bokkam. Li muy def ci jaamu ci lu baax ci ay bokkam la ko njëkkee. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal drapeau bi Yàlla na ko jik.
Jig mbër mi, jërë ngeen jëf.
Papa, nuyu nañu la.
Waaw, di leen fay, soxna si.
Naka nga gisee bésu Fadel bi?
Waaw, Fadel mérité na lu ëpp lii, ndax Fadel vraiment xale bu baax la, bu yaru, bu disponible. Donc liñ koy ñaanal daal, Yàlla na dem a dem bañ tudde ko ay drapeau ci barke yonent.
Yaay booy, tey da ngaa ñëw làmb de.
Ah, tey de li ba di làmb xam nga ko. Guleet ba ma juddoo ba am 60 at maa ngi soog a ñëw làmb.
Ndeysaan.
Dara Xanaa Fadel.
moo waral lool?
Fadel mi nga xam ne day faj ñi feebar, di jox ñi xiif. Waaw. Noo ngi koy sant bu baax si di ko gërëm. Lii day am leneen lu ko Fadel dana am lépp incha Allah. Bu soobee sëñ Fallou turandoo, li muy wut suñu borom dana ko ko may. Di faj ko feebar, di jox ko xiif mu lekk, di faj ay soxla. Kii mënut a ñàkk lii te dafay raw incha Allah. Nan Yàlla defal jàmm rek.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ban yëg-yëg nga am tey ci drapeau bi?
Waaw, mais mbégte bu rëy, ndax bi mooy deuxième édition bi. Njëkkoon na ko def avant pandémie bi, le 4 avril, mu nekk moment boo xam ne bi moment fort dans la vie d'une nation. Alors le 4 avril ñu defal la ci drapeau, loolu beneen affaire la. Deuxième édition bi ren mu tombé ak la victoire du Sénégal en Coupe d'Afrique des Nations. Loolu aussi encore coïncidence boobule, vraiment jéy aw ma fayam, kontaan naa ci trop.
Tey ñu bari dañuy ŋàññi làmb ndax violence bi, yan conseil ngay jox xale yi?
Waaw, mais xale yi nañu xam ne nit warul yàq liggéeyam. Li nga xam ne bii yow mooy sa gagne-pain, ci ngay amee sa sutura, parce que nit liggéey na boo dem retraite, dencul 50 000 francs. Mbër yi nga nekk carrière u 10 années nii nangam nangam di gagné ay 100 millions, 50 millions, bu la ko dara yàqal. Nañu seet li nga xam ne bii lépp lu yàq seen carrière la, parce que seen gagne-pain la, buñ leen ko yàqal.
Tey sa bés bi tombeek le 13, le 7 passé tombé woon ak bés bi Sénégal indi woon coupe bi, ban yëg-yëg nga amoon ci final bi?
Waaw, mais mooy li ma la wax léegi, final bi ni ci Sénégal kontaanee, alors ñu wëlbate ko tey, parce que tey defe naa mooy bésu bi.
Mooy ngénte
Voilà, mooy bésu ngénte bi, ñu ñëw fête si encore fii événement bu mel ni ñu tudde ma fi drapeau. Coïncidence boobu laa wax, vraiment sedd na suma xol.
Yan conseil ngay jox Lions yi ak Aliou Cissé?
Ñooñu soxlaatuñu jox conseil, parce que bu ñu seetloo li ñu am fii année yi, année bi bésu keroog bi ñu leen accueillir, àdduna génn, mu mel ni àdduna dafa tukki. Ah, ñu Sénégal kenn desul, dans toutes les villes du Sénégal ñu célébrer leen. Alors aujourd'hui ak li ñu leen defal ci teraanga, ah, yaakaar naa ne dinañ gën a fas jàmm. Donc ñooñu soxla wuñu conseil, xam nañ baax li ñu def.
Ñu gisoon la ci série boobu di maîtresse, mais gëj nañ la.
Loolu kenn du ci wax, jeex na, jërëjëf.
Mais est-ce que mën nañ la xaar ci yeneen série?
Non, non, c'est fini ça.
Lu tax nga bàyyi?
Non, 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 expérience la bu mu waroon dund, def naa ko, bon mais ça y est, c'est fini.
Maa du xale yi ñoo la wax nga bàyyi.
Boo demee rek.
D'accord. Gaynde yi ñu di leen teeru, xale yi sàcc seen téléphone yi, mais dégg naa feeñ na.
Waaw, mais feeñ na, mais loolu yëpp c'est les dégâts collatéraux d'un événement. Bu événement amee, am na ñuy raas dem ak ñeneen ñuy def leneen. Alors donc voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci, jërëjëf.
Drapeau Papa Ndiaye Thiopet, le grand musicien, le grand ambianceur. Tapha Mbeur moo ñu wan ginnaaw. Liss Ndiago lañ jàkkaar lool, jóge jàmm gën. Tapha Mbeur jóge Parcelles. Liss am na lu mu lal seen diggante. Arbitre mi ngi leen di avertir, ñàkkul ni temps bi la, préparation mystique bi dafa yàgg. Mu doon combat bu crucial, combat bu décisif pour ñaari xale yi. Tapha Mbeur war a daan pour racheter wu. Liss Ndiago war a daan pour franchir beneen palier ci lamb. Arbitre sifflé na. Liss Ndiago, Tapha Mbeur, ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Tapha moo ñu woon ginnaaw. Waat na. Attention, Liss cokkaas na. Liss Ndiago, Tapha Mbeur, ñu ngi leewaatoo. Tapha dafa ne tekki ko dugg, Liss daw na jël ko. Jàppante nañ ñoom ñaar. Liss Ndiago, Tapha Mbeur, ñaari xale yi jàppante nañu. Ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Attention, Tapha mi ngi dóor Liss Ndiago. Attention, Tapha dóor na ko mu wàcc. Liss Ndiago daan na Tapha Mbeur. Tapha Mbeur daan na Liss Ndiago, da koo dóor mu wàcc. La ilaha illallah, doole doxul jàmm, doole doxul jàmm. Tapha Mbeur dóor na ko mu wàcc. La ilaha illallah, Tapha Mbeur dóor na Liss Ndiago mu wàcc. Da ko ëpp doole Seydou, nee naa la doole doxul jàmm, da ko ëpp Seydou doole.
Et voilà le jeune espoir. Voilà le jeune espoir, mi ngi noonu. Le jeune espoir des Parcelles Assainies, Tapha Mbeur, qui renoue avec le succès après des moments difficiles, des moments où il a souffert à travers des combats compliqués. Voilà Tapha Mbeur qui dicte sa loi à Liss Ndiago. Tapha Mbeur mi ngi noonu, doon na Liss Ndiago mu wàcc. Da ko ëpp doole Seydou. Doole doxul jàmm.
Ah Lalla, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégal, di leen wax ne tey bég naa.
Ban yëg-yëg nga am tey, Dieye? Mën nañu wax ne delloo la njukkal, parce que drapeau ku la ko tuddee njukkal na la.
Dama ne drapeau ku la ko tuddee mel na ni ku la tuddee doom. Kooku bëggul nga niil, kooku bëggul ñu fàtte la. Te am na loo xam ne gor rek moo ko man. Sénégal dafa rëy, ñi ñu war a mën a tuddee bëri nañ. Bu fekkoon ne kum tuddee rek la bëgg, mën naa wax ne du jógee ci koñ bi mu dëkk. Mais am na ñoo xam ne dañu nekk ay nit ñu baax, ñoo xam ne saa yuñ jëfee nga xam ne li kii ku baax la. Ci action ngay xamee nit ku baax. Dieye nag aw ma lu ma ko fay. Sénégal it bi ñu déggee drapeau bi ñëpp a ci kontaan, parce que xam nañ ne drapeau bi de drapeau intérêt lalul ci intérêt. Ndax bu lal woon ci intérêt, maanaam man comme li ma la wax rek, kon ñi mën a tuddee bëri nañ. Waaye gor mooy def lii, noble mooy def lii. Lalla noo noble moo mën a def yenn jëf yi. Ma kontaan ci nag lool, ndax liñ ma wax fële rek mooy Sénégal moom Yàlla def na maanaam Sénégal ñoo ma bëgg, ma bëgg leen. Nga xam ne da yenn saa sax nga gis koo xam ne dina la tuddee loo xam ne boo ñëwee sax wala nga def mu ne ma: "Ndiaye, lii dama amoon rêve depuis sama enfance pour defal loolu mel nii." Mu mel ni ñooñu Yàlla def na yàgg na la jëmbat seen xol. Yaa ngi dégg? Ba pare ñi nga xam ne ñoom laa toogal ñii di samay doomu ndey, ñi ma toogal ni ñoo Jéey la depuis xale. Tey la loolu soog a révélé wu. Ah kon mën naa wax ne ñoom mooraa ngi nii, samay doomu ndey ngi nii, samay musicien. Kii nag moom sama nuroo waale la, yàgg nañ. Waaw, maam Xaadim, kontaan naa daal. Fadel tamit mi ma booleel drapeau bi, kontaan naa si. Yow mi ma jox micro bi, xam naa ne sama waay nga, sama xarit nga, waaye nag mere woon naa la ndax dama laa gëj a gis.
Ayca, mi ngi noonu. Am na lu xam ne mënuñu ci bañ a wax. Ñu gis gaynde yi, macha Allah, yàggul dara di tombek bés ni ki tey ñu weesu ko, muy dimanche passé le 7 février, ñu daal di indi ndam li. Bi nga gisee coupe bi, ban yëg-yëg nga am?
Bi ma ko gisee, oh lalla, damaa xam ne Sénégal dama ko woon supporté, woon a supporté ba mujj gi ma sonn. Ndax man dama woon xalaatul woon ne coupe bi dina ñëwati mukk. Ndax man ca jamonoy Caire 86 dama doon toppee ñoom Bokande ah Omar Gueye Sène, ñu naan Makanakeek Pakal ak Rose Mila, ma sonn, la ma yoroon effort yëpp fa laa ko sànni woon. 2002 ñoom El Hadj Diouf jóg, may xaw a zigulu ko ne di def yaakaar affaire bi kii. Ma ne nag léegi nag xam nga lan, léegi Zimbabwe laa dëkk, dëkkatuma Sénégal. Yàlla def booy yi bi ñu commencé amul kenn ku am ci ñoom yaakaar, bu ñu waxantee dëgg rek. Mais li tubaab di wax, l'appétit vient en mangeant. Booy yi wan ñu loo xam ne vraiment ñëpp seen xol sedd na. Ndax gis nga jour boobu buñ jëlu woon coupe bi, ah man yërëmu woon jour Sénégal laa yërëmoon. Ndax dafa am, gis nga jour boobu laala, est-ce que gis nga maanaam doomu aadama yi niñ soulagé woo, décompressé, stress bi dañ.
Ñu xuloo woon ñëpp jubóo.
Ñu xuloo yëpp jubóo. Ña nga xam ne doon ngoro te nanguwoon gel ne la wala téléphone ne la je suis d'accord. Paa bi ne la gannaaw suba ñëw fi dinaa takk sëy bi. Xam nga kon ndam li lim indi dafa bëri. Kon Yàlla na Yàlla def maanaam at mii di atum ndam ci Sénégal. Ñëpp am ndam. Sama koñ am international bu fa dëkk. Maam Baba Thiam. Ñoo bokk benn koñ. Keroog bi mu ñëwee ñun ñoo ko dem ak mooraami yëngal ba mu saf. Kon lala ndam lii nga xam ne moo nekk ci 2022 bi, ñun ñu fi teew ku ci nekk Yàlla na nga ci yokk ba yëg ko. Ndax yow 21 lañ gisee, te 21 yaakaar naa ne biñ gisee ba léegi yaa ngi yokk, maa ngi yokk. Képp ku seetaan suñu émission mu ngi yokk. Kon 2002 bi ah fu ñu wokkoon foofoo xas dañ fay delloo suñu loxo.
Sëriñ yi doon wax ne coupe bi du ñëw nag.
Man nag lala dama ne am na ci xeet yoo xam ne gis nga ku ci bañ gàcce bu ci dugg. Gis nga Yàlla bu la suturaal da ngay suturaal sa bopp. Man du may dugg ci, bugguma dugg sax ci loolu, mais dama naan sëriñ yi ah nañ moytu maanaam di wax ci yenn ndam. Yàlla moo ko yor, nekkul ci loxo kenn.
Yàlla te dafa bëri ay bagages. Mun na la wan ñuul ba nga ne lii ñuul la, subaa mu def ko weex te dara du ci jóg, ndax mooy Yàlla. Kon ku tëddati gis dara, noppil. Waaw, man loolu laa xam de, ndax li la koy wan rek, man damay julli bay bëgg a dee, yenn saa damay gént for xaalis, te bu ma yeewoo dama ne tey ma toj koñ, bu ma yeewoo boo la poos dara dafa ne. Yàlla njuuy la, njuuy. Dañ ne Yàlla bu amoon na muy sant njuuy la, da lay wan la ne ba nga gëm ne lii la, mu soppi ko tey du wàññi ci yàllaam gi dara. Kon nag maa ngi encouragé ko, ndax kañ na am na ci ñoo xam ne bi ñuy wax sax dañoo gis loolu, waaye Yàlla la kenn mënta natt. Day xiin ba nga defee ne day taw, mu wuri, mu naaj ba nga ne tey du taw, mu taw. Kon programme am nan ko ko bàyyee na ay waay Yàlla dimbale ñu bu neexee Yàlla la booyee doon wax naan jëppi cee yooyu baax na, waaye suba nangam ak na ay ku ko ciy def.
Mais booy ñaari booy yi ne taf téléphone joueur yi, yëg nga loolu.
Man booy yi xaw ma danoo dof, xaw ma émotion ba leen jàpp, waaye émotion yi nag yemul ci sàcc. Booy danoo yàgg sàcc, ñii syndicat, ñii kii, ndax am na ñoo xam ne buñ demee yëpp ñii ñoo ngi naan Sadio kontaan ci sax, am ñoo xam ne portable la leen yóbbu. Booy nag damaa bëgg bu yooyu xewetee lu toll ni Sénégal ñu honoré leen, ah, ñu jël congé bokk ci manifestation bi. Waaye nag laal la ci biir loolu maa ngi gërëm waa Sénégal, tubaar fakàlla masàllaa Saano Maajo.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, Sané Maajo nuyu nañ ko.